Ah man de amaguma.
Zal Mbaye ñu lay xaar gisuñu la, ma wala ba so dagg.
Ma Mamou Ndaw, xam nga lu ma dal? Antinorex laa naan démb. Mamou Ndaw, mënu maa ne la ma jógee ci kaso ba tey 6 heures du matin fu mu jotee. Ay yow nogay mbaa du yee sama nopp bi? Mbay nogay bi mbaa du yee sama nopp bi?
Yow direct bi toj na.
Ah,
Zal Mbaye direct bi toj na tey, barki Serigne Fallou li nga tardé tey direct bii.
gis naa ko man après laa ko gis. Mamou Ndaw, 21 heures laa yeewu démb ci guddi ba tey ci 21 heures.
Dëgg la de.
Xanaa 75 appel laa fekk sama téléphone. Damaa naan antinorex, antinorex. Mamou Ndaw baa ma 6 heures du matin.
Waaye Zal jotaan nga sa beauté de Zal jotaan nga sa beauté.
Wax naa la ko.
Mamou Ndaw, jotaatuma sama bote ndax saabu bi jeex na, amatuma saabu.
Ah,
Diw bi dongu laay toccat mi ko. Jox ma diw bi, jox ma diw bi, jox ma diw bi,
Waaye na la jox saabu.
amaan nga beauté.
jox ma diw bi. Ah sama man saabu bii laa doon sangoo, nu mu tudd, nu mu tuddati, xammaam bi.
Na la jox saabu.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Xammaam bi laa doon sangoo, toccal ma ko bi. Xammaam bi nag amatuma ko, dafa jeex. Lii rek laay sangu, lii laay diwoo.
Waaye
A jotatuma, jotaguma dara.
na la ko jox saabu dara.
Yow yaa ngi na ko, yéen a ngi doog a gisante.
Mbaa xam nga ñoo ngi moom nagay mu ngi fi doog a ñëw, ñoo ngi doog gisante,
Bilaay gàddaay laay ñëw rek gis ko, xam dama ko bëgg.
mu ngi fi doog a ñëw. Mamou Ndaw, baa ma 6 heures du matin fu mu jotee damay yeewu, heure appel fu mu jotee damay yeewu,
Ndeysaan.
Man noonu daf may du ma nelaw.
dootuma nelaw.
Ma amatuma nelaw.
Heure appel fu mu jotee damay yeewu.
Ñu
Looloo tax nag mënatuma nelaw, ma naan garabu nelaw, garabu nelaw.
dañoo yóbbu sama nelaw.
Waaw maam, nga ne Viviane lu mu wax?
Viviane de toj na dëkk bi de. Loolu kay ci suuf la.
Tëj ko sax la bëgg mun na lu ne.
Viviane ba Siré Sëjee lu mu wax sama waa ji Fatou Pène ak maa ñaay
Yéex nañoo dugg nag.
Toj na dëkk bi de, barke Serigne Fall toj na dëkk bi ci feccum ginnaaw.
xam ne tubarkàlla macha allah, sama waa jooju nga xam ne tubarkàlla Ami Fall la yaayam tudd.
Waaw waaw.
Viviane ma Siré Sëjee Fatou Pène ak maa ñaay law la cat, Ami Fall la yaayam tudd.
Waa Ami Fall yaa am tudd.
Marème Ndiaye la ñuy woowee maamam.
Waaw waaw.
Dëgg la de.
Marème Ndiaye sa maam Viviane, Fat Ndiaye mooy yaayam.
Munu ma sant maamam.
Ami Fall sa yaayam tudd tubarkàlla.
Dëgg la,
Viviane ma nga gànnaar.
Gànnaa la nekk.
Gànnaar maam Jaara Serigne Ndour moom la ñu tontoo woon, maam Jaara yaayi borom Touba.
dëgg la.
Waaw, noo xamee loolu yow?
Serigne Saliou sama turandoo moo ko tuddee ko maamam.
Waaw waaw.
Ah, xamal nga ko lépp te xamoo ko.
Yaayi Philippe Ndour, Philippe la baayam tudd.
Déggal loolu.
Yaayu Zeyna Ndour, Ami Fall la yaayam tudd.
Dëgg la,
Waaw.
Sama ndey ji fan ndey Mari Njaay Gawlo moo ko waxoon wax ju rëy ji,
dëgg la.
Ne ko waaw, moo ko way way bu neex ba.
moo ko woyoon woy wu rëy wi ne ko ma Siré sa jëy Fatou Penda ak Maañaay yaayu Papa Cheikh Diallo.
Déggal loolu, Pape Cheikh Diallo moom rek la bëgg.
Viviane ma Siré sa jëy yaayu Papa
Yee waay sam.
Pape Cheikh Diallo moom rek la bëgg.
Cheikh. Sama waajooju nga xam ne tubarkàlla masàllaa, barki démb bi maam Ndiaye wootee Kazu Rajab da ko faa fekk maam.
Dëgg la. Jox ko xaalis bu bari. Te loolu dafa jafe.
Keroog sek la bindal maam Ndiaye savon tubarkàlla. Ku ne xam na ne Viviane du baadoolo, du ala punti, du calgon, du caali xeñe.
Du manquant du ngunu ngaana.
Dëgg la,
Viviane keroog bi maam Ndiaye wootee, Viviane njëkk a woote tubarkàlla di ñuy mayee doomam, mu woo ci maam Ndiaye savon, maam Ndiaye déplacé wu daal di koy fekk ci tubarkàlla foofa cay xew ma.
Dëgg la. Daal di dem. Waaw, looloo ko moo ko def.
dëgg la.
Maam Ndiaye woote tubarkàlla Kazu Rajab, Viviane déplacé wu daal di ñëw ba ca Kazu Rajab ba tubarkàlla yëkkati sek bindal maam Ndiaye.
Ñëw. Te moom saa te moom loo sa xamul saa wooyee day dem tëdd, waaye bu ko amoon jaay du dem bëri di solo yéreem ñëwal ko.
Waaw, bi ko maam Ndiaye woowee dafa ànd ak Ndeye Gueye na bërëb jug.
Parce que du dem fenn. Du dem fenn nag.
Sama waaju tubarkàlla, yàlla na sa jàmm yàgg.
Wallaay.
Waaye maam Ndiaye nag ku ne xam na ne màggal Tuubaa bi ñëw na de.
Te dégg naa kër gu sa sato la.
Zal dara safatu la lu dul màggal Tuuba.
Fu mu ne nii de pare,
Zal màggal gi di ko def.
Sato.
fu mu ne nii maam fu mu ne nii
Zal da nga kontaan.
Dégg naa sato lu neex.
fu mu ne nii maam ndaw màggal Tuubaa bi rek laay waaj, waaju ma leneen.
Moom mooy sama tabaski, mooy sama korite, mooy sama tamxarit, mooy sama lépp màggal Tuubaa. Taal bi Cheikh
Ah, korite woo leen woon, tabaski woo leen, màggal gi ngeen war a jaay de.
Màggal
Yii Zal Mbaye màggal gi dama incha allahu rabi dama kontaan te ñëwagul.
màgg xola màgg la gënoon nekk sama xol. Bu sëñ bi door maa ngi naan ay màggal Tuubaa yàlla na ma fekk si biti waay.
fekk ci biti màggal Tuubaa ci biti la ñuy fekk.
Lii la laa doon ñaan Yàlla.
Fu mu ne nii màggal Tuubaa bi rek la ñëpp di waaj. Ajortu maam Ndiaye nag daa tukki tubarkàlla
Dëgg la.
Waaye Zal Mbaye, Zal Mbaye, Zal Mbaye, sénégalais yi amoo leen seen fay de, ñëpp ak may woo, ñëpp ak may woo.
def conteneur. Waaw. Déedéet, lii nga fekk,
Lii da lañ doon wax, lii la tax ñu taal suñu laay.
lii nga fekk ma wax léegi maam.
Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, ñëpp ak may woo pour jàppale leen. Xanaa xamoo Yàlla bu la bëggee kàllaamal dëgg dëgg dalay teg nattu, gëm naa ko man.
Ay ko nattu maam mu ne xanaa xamoo Yàlla xarit ba lay musibaal pour dara jaar ko xarit bi.
Waaye boo ñaxtoo rek mu dindi ko. Ñun
Yàlla sunu borom xarit bi lay musibaal pour dara jaar ko.
Waaw,
dëgg la jëriñ woon.
dëgg la.
Xarit ba lay musibaal pour dara jaar ko.
Ñëpp ak leen, ñëpp ak may woo.
Sénégalais yi amuñu seen fay.
Xoola, am na ñoo xam ne guy gi laa leen booleel pour ñu dem jëli seeni jëli foofu enveloppe. Dañoo joxe enveloppe ba ci Rema business, dañoo dem jox ko enveloppe.
Dégg
Ma ne ko na ko téye ba ma ñëw.
ndeysaan, dëgg la.
Barki Serigne Fallou, sénégalais yi moom amoo leen seen fay. Sénégalais yi moom damaa bëgg heure boo leen toogee di leen sàbbar ci sénégalais yi comme ni may sàbbaree Serigne Fallou.
Ñu xuloowul
Amoo leen seen fay de.
Waaye maamu ndaw loolu yëpp nag ci yow moomu la.
moom la de, yaa ñu wane nëbboo ñu benn yoon nag.
Loolu yëpp yow la, ndax bu lekk lekkee olof na ko gërëmee coy.
Nëbboo ñu lay.
Dëgg la.
Bu lekk lekkee olof na ko gërëmee coy, ndax noonu tubarkàlla ñun luñ mën ci am sénégalais bu ñu taalee suñu laay fi ñu seetaan ñu tubarkàlla à cause de yow.
Te xanaa xamoo jéeri ngoone. Te Jéeri Ngoone.
Man moom du ma nëbbu ndax man yow yaa ma tegoon sa wet tubarkàlla ma toog nii ñuy duyoo ngay wax di ma jox ma wax di la delloo mu neex ba bëgg a
Dëgg la.
Waaw, ñuy fecc fecc yi neex kay.
dee.
Billaay.
Mu neex ba bëgg a dee ngay wax di ma jox ma wax di la delloo tubarkàlla ca place bu njëkk ba.
Waaw, place bu ndaw ba.
Billaay dëgg la.
Nga nekk nit ku baax koo xam ne tubarkàlla sa xol bii moo tax nga gën ñu bari.
Waaw.
Sa xol bii moo tax nga raw ñu bari. Gis nga fii ku ci nekk sa xolay sa gàllaaj.
Ku nekk influenceur si àdduna Mame Ndiaye la gën
Sénégal nag, Sénégal dafa naqaree wax. Man yéen ñëpp samay jigéen ngeen.
Waaw. Waaye moom da see raw.
Man yéen ñëpp samay jigéen ngeen, yéen ñëpp samay xarit ngeen. Ragal a péete nag xañewul wërsëg de nogay.
Dëgg la de. Day xañ wës. Man si yow laa far.
Ragal a péete xañewul wërsëg de.
Waaw.
Xam nga lu muy fi, xam nga lu muy fi, lu muy xañe?
Dëgg la.
Péete lay xañe. Ragal a péete péete lay xañe.
Waaw. Ak yonent bi.
Ragal a péete xañewul wërsëg. Man yéen ñëpp samay jigéen ngeen. Mama Birguère yoo, Fanta Mbuub yoo, yéen ñëpp samay jigéen, Aji Maas yoo, bu ma limee damay jub, yéen ñëpp samay jigéen ngeen.
Ñëpp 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 ñëpp.
Ndax man yéen ñëpp da ngeen am fu ngeen ma teg, da ngeen maa bëgg.
Dëgg la.
Te danoo ànd mu xaw a yàgg lool tubarkàlla.
Dëgg la.
Waaye péete gi ma péete ci yow ragaluma ko, ku ma xool ci yow mere ma.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la de. Billaay dëgg la, loolu laa xam de.
Ndax da nga maa def noo deful kenn, ma def la nu ma deful kenn.
Dëgg, nëbboo ñu, làqoo ñu, dugaloo ñu sa poset.
Danga maa def noo deful kenn, ma def la nu ma deful kenn.
Dañu ne patt ñëpp di
Maam ma li tax ma li ma gën a tuuse ci yow, li ma gën a tuuse Fallou Fatou Mbaye leer na ma téléphone baa ngi sonné na ko bu ba li ma gën a tuuse ci yow nga gën maa tuuse ci Maam Ndiaye du sax lim may may.
Waaw.
Ndax fii tubarkàlla defe naa boo liggéeyee am.
Ku ne am na xaalis.
Yaa ngi dégg, waaye maam lu mu xewle ak lu mu mënti bu dee woo bu dee tàngal ndox sax palaasam sax wala këram mu fay tàngal danaan Zal Mbay.
Non non, Jéeri Ngoone moom wax na ko de carrément, man jaar may laa bëgg moo may daaneel.
Man loolu maamu ndaw
Moom yàgg na ko wax, dama koy sax mere si loolu.
man looloo ma gën a tuuse, du leneen du leneen du leneen.
Dëgg la.
Man loolu daf maa tuuse lu maam.
Alal si xol la sax boo koy may alal ak sangu
Zal Aji Maas nee na nga dugal ko mu rey la. Ay Zal, dugalal Aji Maas. Zal Mbay, man benn kàddu, benn affaire rek moo ma marqué, benn affaire moo ma marqué te du ma ko fàtte mukk.
Aha.
Muy sama bi may joxe sama suukaru koor yi.
Déglu déglu rek bi no ngay nag yow it.
Image boobu mënul denc ci man.
Kala moom dégguma commencé ngi nii.
Du dégg, du déglu, du dégg,
Waaw, mais bu ñu xuloo nag vraiment bu ñu xuloo bu ñu
du déglu. Bu leen xulloo nag, bu ñu xulloo, bu leen xulloo, dimbali leen ma rek xoolal.
Jéeri Ngoone nag bu xuloo nag seet ci Yàlla rek. Waa Jéeri Ngoone noo jantalee nii nag?
Da nogoy kaay toog waay, bul
Ah.
daa am lu nekkoon moo tax maa yow dund ko sa ci
yàq waxtaan bi xoolal. Kii Zal Mbaye, benn image moo mënul denc ci man. Xam nga ban image la?
ah.
Xam nga ban image moo mënul denc ci man ba ngay toog ci kaso bi mënul denc ci man? Mooy jour bi may joxe suukaru koor yi, nga ñëw futteeku dese culotte bu noir, sol silettement di joxe ba ñaq.
Waaw.
Loolu mën na ma rey. Loolu bu ma ko xalaatee rek, danga ma ko defal même pas 10 jours ñu defeere la.
C'est ça.
Bu ma ko xalaatee rek damay sëngee mu dootuma mën dara. Barki Seydina Muhammad.
Mais maam lépp rek.
Te boo gisee sama vidéo yu njëkk yi, soo gisee sama vidéo yu njëkk yëpp biñ la jàppeek léegi rek, chaque jour loolu laay communiquer. Ma ne man su ma xoolee Zal Mbaye ci koor gi ni muy dawee di jóbbul ma suukaru koor yi, tey ñu def ko lii, daf maa naqari.
Maam man dama laa bëgg. Maam mu ndaw man dama laa bëgg.
Yàlla baax na.
Sama xol bii laa la def. Te ku sañoon toog ci wetu maam Ndiaye fi réew mi toolu nii.
Waaw waaw.
Aji Maas seede ma li may wax.
Dëgg la. Dëgg la, maa ngi nii toog.
ku ne boobu
Ku sañoon tey jii tubarkaal nekk yaay maam maa nga nekk membre de famille ci famille bi.
Dëgg la.
Man maam damaa wekk moo tax dafa ma wekk. Xam nga nit ki bu la nawloowee wekk la kooku amoo fayam.
Mhm. Dëgg la Jéeri Ngoone.
Maam da maam Kazu Rajab bi passé, maam Kazu Rajab bu njëkk ga, premier Kazu Rajab ba nii ñooy ànd.
Dëgg la.
Wallaay.
Maam Kazu Rajab bu njëkk ba nii ñuy ànd. Maam mu ndaw barki démb Kazu Rajab dafa am. Danga maa wekk, danga maa wekk. Bi ma ta Kazu Rajab amee ñu xuloo man ak yow ci oto bi. Ñuy dem Caaroy di nuggi. Yaa ngi dégg ñu xuloo ci oto bi. Fanta bu ba ngi toog, kii a ngi toog, mama Africaine. Waaye li ma gën a tuuti si ajimaas baa xam ne maam Ndiaye saa yu Kazu Rajab amee ñu war a ànd Caaroy daf ma yëkkati xaalis bi ne ma nduggal defal lu la ne.
Waaw waaw, parce que da nga jub.
Te day ànd ak ay mbokkam, ànd ak ay xaritam, ànd ak ay am di jàmmam.
Wóolu la.
Ma nekk góor nekk si biiram.
Dëgg la.
Xoolut ni may waxee, xoolut ni may defee, ndax nit ki loo xool ci moom moom ngay gis.
Dëgg la.
Xoolut ci man dara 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 dara. Yaayam nag bëgg ma.
Mhm.
Miis yaayam dama daan xëy ci place ba aw ma sax ndékki, mu ne ma kaay yëg ndékki ba suur. Miis li may wax moom xam na ci dara. Miis yaayam mu bëgg ma ba pare fonk ma, nawloo ma. Ndax man nag kaay aji ma damaa sàngu rek waaye nelaw ma de.
Dëgg la.
Dafa sedd dongu ma sàngu te réew mi fi mu toll sax tàngaay bi ñëw na, simmi naa muurukaay bi sàngootuma.
Mhm.
Dafa am fu ma teg ma xam ko.
Mhm.
Damaa yaroo ay kéwél, kër géwél laa yaroo, bu bool daanoo sama xam li daaneel bool yi.
ban yegg ko do waddat.
Barki Alaaji Fàllu mu bëgg ma fonk ma.
Mhm.
Maam su ma amee lu ma war a wax daf ma koy woo wax ma ko ne ma lii ak lii ak lii.
Mu bëgg ma, fonk ma, man tamit dama koo bëgg. Gis nga parfois dañ daan jote jote bi yëpp su ma génnee wax. Bëgg gi ma ko bëgg dong nga tax. Man maam dama koo bëgg ba bëgguma mu ànd ak keneen.
Dëgg la.
Boo déggee ah mu ànd ak keneen no koy kaa danaa ma Zal Mbaye pour mu yow rek yaa moom maam.
Siis.
Fekk du loolu, bëgg gi ma ko bëgg la, dama ko bëgg ba bu ma koy xool damay lox.
Dëgg la, noonu la la fonkee.
Daf ma bëgg, man ma bëgg ko. Maam munuma xëy suba ba ngoon jot te teguma ko bët.
Waaye noonu la Noonu la la fonkee de.
Damay liggéey ba wàcc, suma wàccee lu mu guddi guddi ma jaar place
Laay dëgg la.
Dëgg la.
ndax bëgg gi ma ko bëgg.
Waxal.
Te bëgg goo gis yëg moo koy fay.
Waxul bu baax.
Man aw ma sa fay, ñun amuñu sa fay.
Aw ma ko.
Ndax tey buñ toogee bay tax ci réew mi, yow mi yaa
Xale ba jox ma ndox ma naan amu ko.
Bu ñu toogee ci réew mi bay tax, yow mi yaa tax. Te ki tax ngay tax ajimaat boo taxawee nee ko yow mi yaa tax may tax.
Dëgg la, te léegi li mu def dafa neex, nee na daf ma lay may boo ñëwee mu takk ma.
Kan takk?
Yàlla tere.
Ajimaat si ma si ni la. Yàlla baax.
Sirisi bi daa jekk de, boo gisee daa jekk.
Laa ilaaha illallah, nu ngay damaa gis dof.
Moo tax Zal Mbaye ma may ma foofu noonu ma siif.
Ñëwal.
Moo tax xaaruma kenn ci yéen, ndax xam nga lu tax damaa commencé sama foire bi mu nekk nuñ koy waxee weeru koor. Maag yéen ñu commencé foire bi di ambiance, barke Serigne Fallou Ba, ku ne bëggoon ngeen ñëw, ñëmoo leen ci kenn, ci man rek ngeen ñëw. Moo tax nag xaaruma ci man. Gis nga li ma def, li ma def, li ma def, ñaanuma ko Yàlla, ñaanuma ko Yàlla, te Yàlla bu mu amati, bu amaatoon ma def ko, te Yàlla bu mu amati. Man xaaruma kenn ci yéen. Xam nga lu tax xaaruma kenn ci yéen? Ndax nag da ngeen maa def nu ngeen deful kenn nag. Place yi bari na de, waaye sama place rek ngeen di ñëw, Alaaji Zal.
Man de dëgg fa Yàlla.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah, moo tax xaaruma kenn ci yéen. Man ku def ma def, ku deful ma def, parce que xaaruma nit ci yéen, xaaruma kenn ci yéen de. Barki Serigne Fallou Mbacke, te li tax xaaruma kenn ci yéen, yéen a ma ko wan.
Ndeysaan.
Yéen a ma ko wan de, yéen a ma ko wan. Zal Mbaye, defoo lu ma yëgul, duggoo ci lu ma yëgul. Looy bëgg a def, balaa nga cee waxtaan ak kenn, man nga ciy njëkk a waxtaanal. Moo tax xaaruma kenn ci yéen. Su ma doon xaar kenn ci yéen, du ma def dara, waaye xaaruma kenn.
Ba xam ne jour bi ñuy defeere, jour jeudi bi ñuy defeere, mercredi place am lañ nekk ba 1 heure du matin, 2 heures.
Boobu yëpp ñu ngi jàpp.
Wax naa ko, ma feebar daal tëdd ci kaw taabul bi, nga jàpp sama loxo bi.
Jeudi bi ñuy defeere, Mercredi ñu ngi place am. Man yow bébé Eva.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, nga nekk nit ku baax. Man daal xam nga man moom amatuma lu ma lay wax, man dama lay bàyyi ak Yàlla.
Ñaan bu ëpp day sonal bopp.
Day sonal borom.
Looloo ko téye.
Man
Ñaan bee bëri si yaram bi.
Waaye Zal, da ngaa gore nag, yaag nogay da ngeen bëgg maam.
Gis nga
Ma ne ko xoolal Kii ñaan bee bëri si yaram
Man maam moom dama koo bëgg. Xale bu baax la, nit ku am nit ku mën nitam la.
Nii la musa mel nag.
Dëgg la, surtout.
Nit ku mën nitam la. Gis nga nit ajimaas kenn du ko lekk, kenn du ko naan.
Nii la Nit njariñ.
Nit njariñ.
Nit njariñ.
Pharmacie bee demoo fekk ñu lal fa nit ki di ko jaay.
Déedéet, garab rek la ñuy jaay.
Nit donc tubarkàlla njariñ donc gis nga man su ma ànd ak yow amaloo ma njariñ.
Dëgg la.
Dama lay dagg sànni. Njariñ du nag du alal bi nga may jox.
Waaye da ngay ànd ak moom te Yàlla.
Du alal bi nga may jox njariñ du question alal boo jox nit ki rek, waaye wëg bi ngay wëg sa nawle.
Saa yu Dëgg la.
Nawloo gi ngay nawloo sa nawle, fonk gi ngay fonk sa nawle, loolu tubarkàlla kenn mënu koo kenn mënu koo fay.
Surtout loolu, surtout
Ba pare foo nar a am gàcce mu taxaw fa doo am gàcce. Man bu ma nelawee
Maamu Ndaw bi xool bi ma nekkee place am, ma nekk employé ci place bi mu may fay weer.
Dëgg la, waa vert yi ñuy def pour lan la xanaa?
Yaa ngi dégg, Maamu Ndaw, barke Alaaji Fàllu, keroog bi muy dem ci Amina Poté dana ma duggal ci oto bi, fu mu jëm yóbbu ma.
Waaw, yow la njëkk fat, yow la fa njëkk a teg.
Yóbbu ma ci Amina Poté, fu mu jëm yóbbu ma.
Lu wax lu mu xam wax la.
Lu mu xam wax ma, te defu dara moom it lu ma ump.
Su xuloowee wax la.
Defu dara lu ma ump. Lu muy def dama Zal Mbaye xale bu bari jom la.
Waaw.
Maamu Ndaw dama daan fekk atelier Pape Sall, jënd sama beñe bi aji maas ne ma garde laa mo ne jëlal weccet bi.
Waaw.
Ndeysaan.
Te barke Alaaji Fàllu Mbàkke ak waxtu bi ak li ma reer la ma reer tëj àllaaxira.
Ba ma doon seegee moo ma doon dimbali.
Daf may fekk place Pape Sall, jënd sama beñe bi, jënd sama café bi yëpp, na ma Zal, ma ne ko ah, mu ne ma jëlal weccet bi.
Ñëpp la koy defal.
Ndax Zal dangaa bari jom, li ngay def nii xale bu bari jom dong moo koy def.
Lay borom daaw.
Mu nekk nit ku baax, aw ma fayam.
Lay moo ko def.
Dëgg la, yaa gore rek.
Baax, aw ma fayam. Ku ne man xam na ne man Fatou Mbaye rek laa bëgg, mooy sama ndey.
Moo ko def.
Dëgg la.
Loo wax moo ko
Mooy sama ndey Fatou Mbaye, tubarkàlla mooy sama yaay.
Moo ko def.
Bi ñu ma tëjee Fatou Mbaye lu ne la doon yónnee Fatou Mbaye.
Day dëgg.
Lu ne la doon yónnee Fatou Mbaye, xam na ne Fatou Mbaye maa ko yor, ma maa bu tabaski jotee mbaa koy jot maa nekk ci moom. Waaye xool bañ na ko laaj ko bi mu ñëwee tribune, bi mu ñëwee kaso ba seet ma, dama ne ko maam, mu ne ma ne ko jël demal nga yeggale sa liggéey bi. Maam mu ndaw mu ne ma ne ko xoolal ma Fatou Mbaye.
Ndeysaan, yaa ngi koy jooyloo sax Zal.
Xoolal ma Fatou Mbaye, mu xoolal ma Fatou Mbaye yóbbu.
Fees loo nga xol, fees loo nga xolu cadre Zal.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke aw ma fayam.
Bu ma Yàlla bëggee maam na ma bàyyeeg yow.
Na ma bàyyeeg yow.
Faama Fay géwél, maa ngi lay séen sama waa ji.
Faama Fay géwél chaque jour mu ñëw seet si ma.
Faama Fay géwél baa xam ne moo ma njëkk a seet si man tribunal ca kaso ba.
Chaque jour mu ñëw, chaque jour mu ñëw, chaque jour mu ñëw
Faama Fay baa xam ne moo ma njëkk a seet si tubaarkàlla ca kaso ba.
Chaque jour mu ñëw seet si ma, chaque jour mu ñëw seet si ma.
Faama Fay géwél mbaa mu dem baak ndàcc ma ca loo fe maa ngor a far bay téeñ.
Chaque jour mu ñëw seet si ma.
Sama waa ji nga xam ne moom laa àndaloon ànd bu yàgg ba.
Waaw, dëgg la.
Baa xam ne moo ma fekk tubaarkàlla ca kaso ba, moo ma njëkk a seet si, rendez-vous ma njëkk am. Faama Fay géwél mu ne ma maa ngi seet tubaarkàlla macha allah tima aan, waaye sama rakk ji munoo nekk ci kaso ba léegi.
Dëgg la. Man mi sax seet si na ma. Maa ngi moom a nekk na woon tima un.
Tima aan tubaarkàlla, yal na ko Yàlla teggil nattu bi, yal na ko Yàlla teggil nattu bi.
Baax na. Laay day ñibbi si léegi.
Faama Fay nit ku baax la, sama ndey ju baax jooju bëgg ma.
Day ñibbi si léegi. Seet si na ma.
Waaye lëg maa fusan sa nit la.
Fee na ku la fa seet si mooy sa mbokk, mooy sa xarit, sa nit la.
Ku la fa fekk kaso, ku la fa fekk jàpp.
Ku ñëwul nag déggoo sa tur ñëwoo.
Waaye maa man kaso ku la fa fekk jàpp ko yow nogay ku la fekk kaso téye ko fukki loxo juróom-ñaar.
Sa mbokk la. Ku déggu sa tur si Nogaye Kara rek ñëwoo.
Ñun nag Nogay Kara xam nga ñun baa xam ne suñu entourage bii nga xam ne moom laa fi tudd, ñuy suñu entourage waa groupe Sëñ Fallou, baa xam ne Nogay Kara lu ñu defati ci àdduna, lu ñu defati ci àdduna nañ ko muñ, lu ñu defati nañ ko muñ, ak surtout man mi nga
Ñëwoo rek boo déggu sa tur rek ñëwoo ko. Waaw. Sama ñëwaat na. Ma ne buñ ma saaga baal naa leen. Buñ ma saaga.
Yàlla
Ku ñëwul nag ku déggu sa tur nag ñëwoo.
déedéet
Lii sama copain ma bàyyanteel sax moo déggu sa tur ñëwoo.
déedéet Nogay ñëpp ñun nañ sant ñëpp gërëm ñëpp rek, nañ sant ñëpp gërëm ñëpp.
Fee daa nekk tot ñëw sax du sa mbokk de.
Waaye du ñëpp mën a ñëw Nogay, du ñëpp ñoo mën a ñëw, du ñëpp ñoo mën a ñëw de.
Comme sama copain ñëwul kenn.
Ba pare Zal Mbaye, Zal Mbaye, Zal Mbaye, ma wax leen benn affaire: li ngeen am amul ku ko am ci àdduna.
Am na ñoo xam ne bu ñëwuñu waaye sax
Jàpp nañu sax barke Serigne Touba Mbacke boroom daraja te amu ko.
waaye yow doo ma bàyyi yow, waaye yow nit tëdd na fi waaye yow doo ma bàyyi.
Zal Mbaye, plateau yi, politiciens yi sax bu ñu leen invité ci plateau yi, yéen la ñuy waxtaanee. Barke Serigne Touba, yaa ngi koy kara bu ngeen fii bu ngeen fi jaareewul baax ba xam ne dootoo leen baax ba faw. Billaahi wal li ngeen am, man dama dem man ku ne ma doon wax yow. Waaw kay, Zal Mbaye, xam nga ni Momo Dieng woo na ma.
Woo na la ndeysaan.
Momo Dieng woo na ma téléphone dee ak sa bàmmeel.
Ibra Naaja woo na la wala woowu la?
Momo Dieng.
Sama artiste lañ wax, déglul Momo Dieng lañ wax.
Ah, Naaja woowu la. Pour ma Naaja woo na la.
Ibra woowu, Ibra Naajo woowu
Naajo woowu ma, naajo woo.
Ah, woowu la. Ay Naaja dus jongam.
Zal Mbaye, Momo Dieng daf maa woo, Momo Dieng daf maa woo di wax bay jooy, bay jooy laa la wax, bay jooy.
ndeysaan sama waajo
Mu ne Maam Ndiaye, damaa seetaan sa interview, mënatuma dara, mënuma ndog, mënuma dara, sama àdduna moo yàqu.
ndeysaan Momo sama woote wul Momo moo woote.
Woote wul kay moom kay moom. Teg chaque jour mu teg ma gàcce.
Momo Dieng de xoolal, Momo Dieng sama xarit daf maa bëgg de, sama waa jooju barke Alaaji Fall. Maam mu ndaw baa xam ne sama benn yaay boo xam ne woo na la mënu laa jot, sama benn yaay bu nekk Amérique. Mu ne ma Zaba, mu ne ma woo naa maam mënu ma koo jot, assistant yi laa jot.
Waaw.
Kooku tamit nit ku baax la, sama yaay jooju bëggul sax may tudd turam ci internet bi.
Dëgg la,
Combat.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, ñun daal sant rek ak gërëm moo nu war Nogay,
Wallaay dañu
moo leen war de, sant leen ñëpp.
ndax nit tëdd na fi sant ak gërëm moo nu war, ndax ñun nit tëdd na fi kaso ba génn Nogay maam Njaay lii ñu am ni amuñu
te amul lu ñu am.
Ma ne la Zal Mbaye, jàppandool, jàpp ñu leen yéen dong, ñi ñu jàppandool ak yéen bari nañ, te li ngeen am xaaj ba xaajaat ba xaaj ba amuñu ko.
lii ñu am bari na
Zal Mbaye, Roxu day wax, déglu ma rek, déglu, Roxu day wax ci yow, yow bay jooy.
lépp nag yow. Roxu daf ma bëgg, daf ma bëgg, nit ku baax.
Maag rakk ma nekkoon ak yar rakk bu baax yar waaw.
Roxu nit ku baax la, daf ma bëgg. Roxu daf ma bëgg, Roxu
Rak su kay ni nga rak su ni nga rek laa ko mel.
Moo tax bu leen juum, gërëm leen ñëpp, gërëm Momo mi nekk Paris, Momo mi nekk Paris, Mama Jaata.
ñëpp la ñuy gërëm. France nag Mama Jaata,
Non, Zal Mbaye mënoo leen a fekk sax.
Mama Jaata Roxu
Ba pare
Waaye même bu ñu
xale yëpp
kaay ma yëgal la, ma wax la Zal Mbaye, journaliste yëpp féete seen côté.
génnee gis nañ lépp.
ndeysaan
Plateau yi ku ci toog, Zal Mbaye Nogoy, Zal Mbaye Ndogoy, Zal Mbaye, li ngeen am laa la wax.
ndeysaan
Jàpp nañu boroom daraja te amu ko. Man maa la ko wax, man Maam Ndiaye Savon.
am ko laay dëgg la lépp nag yow
Fekkoon tey da ngeen a tëj
Yawa
lépp yow de.
tey, ñëpp ñëpp tàcc ne yéene leen ko.
yaa togg laax nëbb koog yëpp yawa.
Nee na yaaruy laaxi nëpp
Xoola Zal, bu nit génnee sax def vidéo, déglul, déglul, Su nit génnee sax xaw a wax leen benn wax bu ñagas rek, daal koy cof dugal ci kontam, kooku du fanaanoo jàmm.
Yaa royu laax nëbb koog yëpp yawa.
24 heures bi day leer, nit ñi dañ koy jàpp di ko xas, di ko xas, di ko xas.
day leer
Li ngeen am laa la wax, bëri na ci réew mi ku ko amul. Moo tax ma ne leen loo leen doon def lu baax def ko.
Ko gën a yokk nañu
dëgg la.
Koo leen mën a gërëm ci àdduna, gërëm leen ko. Bu leen bàyyi Paul, bu leen bàyyi Jean, gërëm leen lépp.
Li ma xool xaar
Parce que xam nga lu tax?
waaw.
Kaso ci ngay xamee ki la bëgg, ci ngay xamee ku la bañ, ci ngay xamee kuy sa nit, ci ngay xamee ku dul sa nit.
Loolu tax dangaa ñëw.
Billaay wallaay wal kitaabi.
dëgg la de, dëgg fa Yàlla moom Sénégalais moom
Ci ngay xamee kuy sa nit, ci ngay xamee ku dul sa nit.
Sénégalais moom amuñu seen fay, wax dëgg fa Yàlla ñëpp a jàpp ci combat bi vraiment.
Wallaay.
Foofu daa tëb, daa tëb, daa tëb, dafa tëb, dafa tëb.
Waaye yow kan moo génn si ah dafa tëb duggaatal safoo.
Yaa ngi dégg, nañ sant ñëpp gërëm ñëpp vraiment.
Dëgg la.
Bis na nit ku baax la. Waaye Sóora Malick sama waa ji maa ngi lay sant, Sóora borom yëmbal sama waa jooju man bëgguma sax di la sant ci ay internet Nogay.
Waaw. Waaye nañu gën
Sóora day sama nit Njaay surtout Alburi bi tubarkàlla masha Allah.
bébé
Sama waa jooju bi nga xam ne tubarkàlla Mor Thiam kii kan la
moo bébé.
Sama waajooju nga xam ne tubarkàlla macha allah Mor Njaay la sa baay tudd.
Ay ni damay laaj su ma paree woon.
Sama waajooju tubarkàlla macha allah kenn du yow. Mbokkum yaay Moodu sama waajooju nga xam ne maa àndoon ak moom ànd bu yàgg bi Sóora Maalik borom yëmbal.
Waaw, xaaral bébé nag ma laaj ba pare su ma laaj ko woon la.
Awa Sàmb la sa yaay tudd, kenn du la mën ba foofu nga toog. Mor Njaay la sa baay tudd ba kenn du la mën, borom yëmbal téyeer bu mag bi.
Allo. Bébé, je t'aime, bébé, je t'aime. Xaaral ma laaj, ne quittez pas.
Kii kan la?
Je t'aime. Ne quittez pas. I love you.
May sant nag Nogay Kara.
Way sant.
Xam nga ku may sant? Man dëkkuma Dakar ji.
D'accord, ndaat nga dëkk.
Dangaa fone ma, dangaa fàtte man dëkkuma Dakar, juddoo ma fi, yaroo ma fi.
Ndaat nga dëkk.
Balaa ndaat sax damay dëkk, damay sant waa Ñooro.
Mbuur nga dëkk tamit.
Ñooro maamu ndëri.
Am nga fa ay mbokk.
Saalum saalum yi aw ma seen fay.
Waaw.
Ñooro maamu ndëri aw ma seen fay.
Dëgg la.
Ñooro ma bajaxu ba aw ma seen fay.
Dafa leer.
Nuyoo geeg sant gi nag dama koy teg ci sama loxo yaay.
Moo tax ba nga génne, moo tax ba nga génne fa nga jubali ci.
Bu ma gé sant beeg gërëm bi sama loxo ndey ji laa koy teg, muy ajatu nàgg joxaane mu baax mi.
Dëgg la.
Jox ma.
Dëgg la de.
Dafa coupé. Bu coupé kay bu ma koy jox na fàllu.
Fallou bu télé Fallou téléphone bi ngay jël teg ko fii, ñun dañuy liggéey ci téléphone yi.
Xoolal nii ngay ñëw, dangay ñëw toog nii wala toogal noonu, bu ñu ma woowee nga jox ma.
Ma ne ko yaa dëkk ndaat.
Nàgge joxaane sama waa ji tubarkàlla nga xam ne moo ma yar man.
Dëgg la.
Sama yaay daa teel a gaañu.
Ndeysaan.
Sama yaay 2009 la gaañu.
Ndeysaan.
Mayoon ma sama ndey ji ñuy wax ajatu nàgge joxaane nga xam ne ajatu màgget Sàmb la sa yaay tudd.
Dëgg la.
Alaaji Mamadu Jëbu Jaañ la sa baay tudd.
Waaw.
Mbokkum yaay Astu Jaañ, waaye mbokkum yaay Paa Jaañ.
Waaw.
Mbokkum yaay Malick Jaañ ak Adama Jaañ ak Ousmane Jaañ.
Mu neex.
Bu ma limee damay juum.
Lu pacc.
Waa Ngéwél Jaañeen maa ngi leen di nuyu.
Waaw wow.
Ñooro drip aw ma seen fay.
Dëgg la. Bale.
Waa Ñooro aw ma seen fay, sant naa leen, gërëm naa leen.
Waaw.
Su ma limee damay juum mbaa duma matal. Waa Ñooro maamu ndëri maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Waaw.
Ndax falaa soqi ko, falaa jóge ñëw Ndakaaru yi du ut lu ma am. Te bu ma amee li ma ut, bu ma ko amee falaay dellu.
Waaw. Ngay ñibbi de, buñ la dàqee fa ngay ñibbi.
Barki Alaaji Fàllu Mbàkke. Ñooro aw ma seen fay, sama yaay jooju yar ma yar bu rafet. Ajaa nàgge joxaane.
Waaw, ndeysaan, yar na yar bu rafet.
Sama yaay jooju, sama tànk jooju nàgge joxaane. Keroog bu ñu may ziise dafa jóge ba Ñooro.
Jóge ñëw te Nioro dafa sori nag.
Ñooro dafa sori ginnaaw ginnaaw Kaolack ci côté Porokhane déplacé wu ñëw.
Dafa sori, dafa sori, dafa sori de.
Sama ndey jooju tubaarkàlla aw ma sa fay. Maa ngi jël nuyoo bi ak sant bi gërëm bi di ko teg sa loxo ne la séddale ma ko Ñooro yëpp.
Déggal loolu.
Man Ñooro rek laa am.
Jéeru nga ne nga séddale ko waa Nioro ñëpp kay séddale ndax bu limee day juum.
Di sant waaw, na ko set, na ko sant, na ko séddale. Bu ma limee damay juum.
Waaw, nit ñee bari.
Di sant sama doomu bàjjen yi nga xam ne sama kër bàjjen foofa ca Ñooro.
Daa bari ay famille. Dëgg la. Pare go kay.
Di sant Ami seen Jàllo sama waa kër bàjjen Ñooro.
Boo paree ma gërëm samay mbokk man tamit.
Waaw kay, waa xam nga fii baa xam ne koo jëndee sa mbokk Nogay sa mbokk ko gën.
Gis tee mbokkam.
Baa xam ne Nogay Kara barki Alaaji Fàllu boo àndeek say mbokku jàmbur bàyyi say mbokk bu ñuy waxtaan dan naan la may nu.
May ñu lañ lay wax ba ñu waxtaan ba pare.
Léegi balaa kenn ma may nu man tubaarkàlla fexe naa ba samay mbokk man bëgg ma.
Bëgg la. Teg la.
Keroog Abi seen Jàllo ak Bookar ñoo bokk benn ndey, ñoo bokk Kajata Mbay moo ma jur, moo leen jur, Ablaye Mbay jur ma man.
Dëgg la. Dëgg la de.
Ñuy samay doom bàjjen aw ma seen fay.
Dëgg la. Fa leer.
Ami seen Jàllo daa déplacé jóge ba Ñooro ñëw.
Ñëw ñëpp a ñëw.
Alaaji Jàllo bëgg ma, sama doom bàjjen yi bu ma limee damay juum ndax déedéet du ma pare.
Ba pare ba tey pare goo de.
Ma pare dama lay jox nga siif. Ma pare loolu. Ma waa kër bàjjen aw ma seen fay. May sant sama mag ji Faatu Mbay.
Jën ko dangaa bari mbokk.
Faatu moom du ma ko sant, dama koy ñaanal Yàlla Mbay.
Fatou Mbaye.
Yàlla bàyyi ko fi ba mbébét gi ma am ci moom.
Waaw.
Mbébét gi ma am ci moom ma yeggale ko. Loolu rek laay ñaan Yàlla Faatu Mbay.
Te loolu dafa waaye ñëpp na Fatou Mbaye lañ la gënee jàpp.
Mbébét gi ma am ci moom. Mbébét gi ma am ci sama mag jooju ma yeggale ko.
Ñëpp moom lañ la jàpp. Ñëpp moom lañ la.
Faatu Mbay baa xamoon ne tabax kër dugal ko ci ak njabootam rek laa bëgg.
Ah, kii dugal numéro pour lan la yow?
Sama numéro la, sama numéro la.
Ah, wéef bi waa ndax ñu naan supp ak ruy.
Ci tagru dangaa bëgg ñu wéeru.
Waaw nañ ñu wéef.